Wigel ma Taysiir. Ah, wax ji ne moom xam naa mën naa bañ a gudd.
Oui.
Ndax dañoo am suñu benn sœur, ndax ñun kenn mësuñoo dégg sax ñu ne jàpp nañ artiste may ñëw di taxaw wala di ko di wax quoi que ce soit.
Sa loxo bi moo aha. Oui. Dëgg la.
Mais genre Mia dafa nekk ni koo xam ne bon, xam nga xamante bi nag moom yàgg na, mais du ma ko répété fii.
Aha. Ndeysaan.
Genre dafa nekk suñu jigéen boo xam ne ñun bañ ko xamee yàgg na, mais duñu wax comme ñun.
Mhm. Mhm.
Kon ku nekk am nga sa xameel, ku nekk am nga koo xam ne xam nga ko si àdduna.
Mhm.
Xam nga nag bu ñu gisee si man nag duñ laal sama nit.
Ndeysaan.
Ah, yàgg nañ ko laal, ma noppi, ma ne ko muñal, ndax nit da ngay muñ, ndax soo bis moo demee noonu.
Oui. Aha. Aha.
Mais nag danaa wax si ñaar rek, ki nga xam ne maanaam mooy ki nga xam ne maanaam kilifa gi laa koy tuddee sax, ndax am naa respect ci tool ni moom, parce que Mame Matar mën na maa jur.
Waaw. Waaw.
Waaye ma ni xam nga Mame Matar dafa am ñaar yoo xam ne nag naa la ko wax tey nga dégg ko, mooy bu isbul àq benn bi da nga koy mottaloo, mooy dëggal, jubal, leeral bi moo la jox isbul àq.
Mhm. Aha.
Loolu Sëñ Fall waxoon. Dafa am ñetti xam-xam bi la dugal école nga jàng ko, ak bi nga xam ne maanaam da nga ko wër, ak xam-xam bi ñu la jox. Léegi nag mënoo gis ab ndaw jigéen chaque fois bu génnee def benn affaire rek nga porté ko plainte. Fii am na ñu fiy génnee lu gën a garaaw loolu, mais boo demee si baar yi guddi wala nga dem si boîte yi guddi da ngay jéppi sa bopp. Ñun Sénégal lañ juddoo, fi lañ màggee. Aussi tamit Mia dafa nekk koo xam ne xale la, ah, te xale bu am respect si doomu aadama la, doo ko mos a dégg si ay coow ñàkk fayda. Ah, Matar moo war a bàyyi ku jot rek mun la wax porte plainte. Fii am na ñu fi génne ay son yu gën a garaaw yooyu noonu. Fii ku ma galo génn fi naan c'est lii, c'est lii, c'est lee, c'est lii, c'est lee, ku ko génne ku ma galo moo fi génne c'est lii, c'est lii, c'est lee, te mu ngi ñu ngi def ay nangam, mais keneen ak keneen am ñoo xam ne du ma tudd seen tur, comprendre nga?
Oui. Dëgg la.
Mais nañ may booy bi jàmm, te da koy may jàmm nag. Waaw, man je suis là pour que man pas pour leneen, mais li ma fi indi mooy man Mia liñ séq maag moom. Mais xam nga kenn mësuma dégg si wax ay mboxi Mia ak ay nangam.
Lan ngeen seq, lan ngeen seq?
Waaw, non, dafa nekk sama sœur bu baax, mu nekk koo xam ne maanaam dafa am yar, dafa am na lu ñu seex daal, yar gi daal. Xam nga nit da ngay am yar.
Oui.
Dafa baax, bu ko neexoon voilà. La xewee Gambie lu si yoon waa Sénégal, boo si mënee wax lu baax wax ci, mais la xewee Gambie nga ñëw mais na dem porter Gambie, ñoo waa Gambie porter une plainte, moom moo day porter plainte, mais Gambie dañuy làkk wolof. Xanaa bu wax ji di métti moom la gën a war a mën métti, waa Gambie la war a métti.
Matar nee na woo na ko ñaar, mais ajouté moo ko jël
Waaye déggul ma, man nii woote sax nit sax da nga amul droit sax ay woote ñaari bañ laa jël. Man moom suma téléphone bu la neexee ba ma wooyee bañ la jël, sama téléphone la. Même bu la jox sama numéro ba ma wooyee mën naa laa bañ a jël, c'est pas forcé. Il faut mu nekk nit aussi. Mais Mame Matar, jumaa yaa ngi fi, jàkka yaa ngi fi, soxla nañ ay ventilo, soxla nañ ay moquette, soxla nañ ay bassan, soxla nañ ku raxas jàkka yi, raxas jumaa yi, armée de soxla nañ ku ko defar. Y a beaucoup de choses, y a beaucoup de trucs qu'on doit faire ici au Sénégal. Ay topp non plainte diw mardi, mercredi, jeudi plainte diw, vendredi ba stop mois bi ñëw nga plainte diw. Mame Matar jàmm kañ ngay arrêté?
Aha.
Kañ ngay arrêté? Il faut arrêter nag.
Ñu ngi dégg ñu ne rapport Covid da ko plein, da ko kii moo tax.
Non, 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 man je ne suis pas là pour rapport, je ne suis pas là, monsieur, je ne suis pas là pour rapport, je suis là pour sama frère, sama sœur.
Aha.
Dégg nga, parle-moi de mon sœur, parle-moi de Mia, d'accord, merci.
Taxal, taxal, mi ngi bi. Aca mi ngi noonu, yaakaar naa ni mbokk yi.
Ah, Omar kaay jël.
Jëleen seen micro yi waay. Am ku moom bi. Waaw, baax na. Boy, fi daa sori de. Moon. Waaw, mais kii la ñu ma tey rek.
Chaque fois bu defee Mia bu génnee wax waxu Gambie lu ko indi.
Boy, boy, ñëwal lañ jël ko rek. Xool sac bi, sac bi.
Moom parce que Gambien yi loolu defu ko problème. Mais xam nga nit bu taxawee ne il faut ñu jàng benn affaire. Xam nga communique ni maanaam kàll dafa baax, te Mame Matar jàllul kàll. Ñun ay Saalum Saalum lañ, kàll dafa baax. Xam nga faakol laa ko sa ndey ak sa baay, loolu du saaga. Tey su ma noon sa ndey nga ne noonu, lu tax nga ne ma sa ndey? Te mais sa ndey du saaga, sa ndey olof la,
Joxe ko, joxe ko waay.
sa baay olof la. Kon il faut ñuy dégg na bagage yi dugg, loolu moo ci nekk. Mais fii port da ngay dem bagage yi du conteneur yi dugg, oto yi di wàcc, matériel yaa ngi wàcc, marchandise baa ngi wàcc. Mais peut-être Mia moom communication am si musique noonu la mën a waxee, lan la mën a waxee leneen. Mais pourquoi à chaque fois bu Mame Matar moom mu bëgg xalaat loolu? Mais lan moo ne, may ma tudd, lan moo nekk si xelu Papa Matar, Mame Matar bi, lan moo ci nekk? C'est quoi son problème? Moom léegi day toog di seetaan Mia rek, artiste bi ni fi de Ah, moom Mia neex na ko nag. Da may ma tuuti, dañu ko jëlal gros, dañu ko jëlal gros, ñu takkal la ko moo gën.
Mais ci biir concert bi dañu dégg turam.
Bu fekkee nag non, damay ma ngay may kii sa rakk la, sa moromu doom la, am na droit nga wax ko mu ne du ma la jël, parce que ni ko yéenewul jàmm nag moom boo neexee nga wax ko mu ne jëluma la, parce que lii yaa ko yéene jàmm la, ndax boo sañee bu sañoon tey ñu jàpp Mia lii mooy kaa ma dugal la kaso.
Da nga jàpp ni moom ni mu interprété wax ji moo baaxul, moom Mame Matar Gueye.
Mame Matar na jàng wa isbul ak jàkka yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi, soxla ay moquette, soxla ay façon armée yi soxla ne ndimbal.
Dafa gàtt, dafa gàtt.
Tey bu bëggee def ndimbal na dem fekk na dem. Am na nit ñoo xam ne tey jii seen parents yi nekkul fii, seen rakk yi nekkul fii, te ñu ngi leen suul, defuñu seen bàmmeel. Na ut ay maçon, ut ay brique ak mool, dem raaxal leen loolu jàmm yàlla tuuti. Mame Matar temps bi mu am di ko passé si Mia, di ko suivre 24 heures wala 2 heures de temps, mu toog ba Gambie. Lu ko Mame Matar ban lan moo ko jox loo xel muy suivre Mia ba Gambie bay déglu ay waxam, wax dëgg moo ko intéressé. Bon, Mame Matar, il cherche quoi? Il y a quelque chose qui se cache là-dedans.
Lan nga ko teg yow?
Ah, singili.
Lan nga ko teg?
Gis nañu aussi
Da nga jàpp
Man may
tamit Mia mu sol benn haute bind ci maa tey, est-ce que tamit nekkul réponse boobu aussi tamit moo ko
xaaral, xaaral mu daaneel, xaaral.
fii ñëpp ay bind slogan la.
excité?
Man des fois ma bind sama slogan, je m'en fous, je m'en moque, je m'en tape. Xam nga fii xool ñëpp a gëm yàlla. Man may ma tuuti fii am Dieu of God, fii ñëpp a gëm yàlla.
Mais da nga gis ni kon da ko singil.
Mais Mame Matar, sur l'amour de Dieu, man maa la ko ñaan, maa la ko ñaan, di nga jox la ko nag, di nga jox la ko taato de, di nga jox la ko taato, ndax mi am na ay mbokk nag. Fii koo ëppul mbokk mënoo ko jëw. Mame Matar, jàkka yaa ngi fii, dama def lu baax. Mame Matar ma ngi gis Mame Matar fu mu génnee asaka ne mu ngi dem defi lu baax, wala Mame Matar mu ngi dem seeti kilifa diine yi, parce que du fa dem xajal, du ko fa xajal, parce que dafa gis ni nu mu kanam gi ñuulee noonu la xol bi ñuulee. Man lii fi dafa yenn soxor la quoi. Il n'a qu'à arrêter, il n'a qu'à arrêter. Man je suis là, dama fi ñëw en tant que Assane Gueye, je suis pas là pour Azoura.
Waaw, yàq micro jàmbur yi de.
Dama fi ñëw en tant que Assane Gueye, je suis pas là pour Azoura. Azoura, c'est pour Ousmane Sonko, mais Assane Gueye du moom. Je suis là pour le Sénégal.
Waaw.
Test micro, allo allo.
Ba yàquma dara baay. Ba yàquma dara.
Ko daal di convoqué fii loo xamante ni moom cybercriminalité. Ñu ko doon déglu nag boobu depuis ce matin, génnagul nag, waaye gis ngeen bu baax a baax beneen apport de soutien de taille bi nga xamante ni moom mooy kii di Azoura Fall daal di teew encore une fois, di gën a wane daal fi nga xamante ne moom mooy digganteem ak moom Mia Guissé. Loolu nag bett ñu bëri, ndax ñu bëri xamuñu woon kat moom Azoura Fall ak ki nga xamante ni moom mooy.